Li ma koy laaj moom dafa ne kon li tax nee na layam ci gàmm mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo tagg. Ba ca topp mooy ne kon ne ñun jullit ñi moom Yàlla def ne ngëneel ci ngëneel la ñuy békk, te nee na gisul ngëneel gu gën a mag ngëneelu yonent bi salla juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko aay yooyu noonu moom déggin googu mu ko dégg, ndax saxaaba yi noonu lañ ko dégg woon, waaw wala déet? Su fekkee waaw, mu indil ñu firnde ci déggin googu noonu. Beneen mbir ba mooy mu ne saxaabatu, mu ne boog ñoom gisuñu, moom gisul ngëneel gu gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko kon ndax saxaabatul kiram ñoom gisoon nañ ngëneel gu gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu laa bëgg mu tontu ma ci.
Li mu laaj mu ne gisuma yonent bu gisuma ngëneel gu gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndax saxaaba yi ñoom itam gisoon nañ ngëneel gu ko ëpp? Déedéet, saxaaba yi mësuñoo gis ngëneel gu ëpp yonent bi. Saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain mësuñoo gis ngëneel gu ëpp yonent bi. Moo tax mësuñoo tere ku tagg yonent bi, mësuñoo tere itam ku bég ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul lenn loo xam ne mer nañ ko ci yonent bi. Meruñu ci juddoom, meruñu ci faatoom, meruñu ci dundam, meruñu ci daraam. Mu am benn question bu ma lay posé: kan ci saxaaba yi moo mas a taxaw wax ne bég ci juddu yonent bi dafa xaraam wala biddaa la? Ku ko njëkk a wax ci saxaaba yi? Wala ndax yonent bi mas naa wax ci sunnaam ne sama judd bu ci kenn bég, bis bu ma juddoo woon bu ma ci kenn tagg, bu ci kenn julli ci man? Yonent bi mas na koo wax wala masu koo wax? Question boobu indi ci réponse.
Gis nga Khalifa, en fait, je sais pas t'es où là en fait.
Là, je vais à Direction Nîmes là.
Mais pourquoi tu vas direction Nîmes?
Parce que c'est bouché, regarde mon frère, moi si on sort là, je
Mais ça sert à ñaari mbir yoo xam ne da ngaa jàpp ne mooy say firnde, ma laaj lay ay laaj nga war ma cee tontu. Ba tey ngay wërwërloo ci mbir mi, tontu ma. Mooy jël jëmmi bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su dellusee nga cay defi jaami Yàlla ngir jëmmi bis ba daa am ngëneel. Loolu mooy débat bi, loolu mooy waxtaan bi. Du aju ci ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuñu ci loolu. Kon léegi nga ne sahabatul kiram ñoom xamoon nañu ne dara gënutoon a mag ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ñoon ngëneel gu gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu tax sahabatul kiram ñoom jàpp ñu ne saay bu bésu juddaam ñëwaan dañ cee waroon a jaamu Yàlla, te gisuñu kon ngëneel gu gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Te yow li tax ngay jaamu Yàlla nga ne bis boobu mooy de gisoo ngëneel gu gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yaa gënoon a dégg saxaaba yi alquran, wala saxaaba yi ñoom li nga déggoon ci mbir mi bay gàmmu ñoom déggewuñu ko woon ci mbir ma? Loolu laa bëgg nga tontu ma. Saxaaba yi ñoom daawuñu gàmmu, daawuñu def saay bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu juddoom dellusee ñuy gàmmu. Loolu laa bëgg a xam nag, ñoom ba goog ñu ko ba, ndax dañoo déggul woon li nga déggul woon, wala dañ koo dégg ba pare daal di am ak gàccañlu ci bëgg gi ñu waroon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye naa la tontu déedéet, benn saxaaba terewut ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran di wàcc, alquran tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tagg yonent dañ ci am dalil, ab saxaaba du tere lu ñu am dalil. Waaye ndax jagle bis su bis ba dellisee nga cay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj bi mooy ndax saxaaba yi xamoon nañ ko, ndax daan nañ koy def, ndax déggee woon nañ ko ci texte ya? Loolay laaj wa. Ndax léegi loolu dafa dagan ci lislaam? Ki nga xam ne moo ne dafa dagan ci lislaam, kooku mooy indib dalil, ndaxte bépp jaamu Yàlla dañ koo war a jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaabaam xamewuñ ci woon ñoom saa yi ñu jëlu bés jagleel ko di ca tagg yonent bi sallallahu alayhi. Laaj bi mooy kan ci saxaabatul kiram moo def saay bu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlisee mu jagleel ko ab mbég? Loolu mooy laaj bi. Kan ci saxaabatul kiram moo doon jaamoo Yàlla bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlisee mu jagleel ko ki jaamu Yàlla? Loolu mooy débat bi. Débat bi du jëm mi bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu juddoom, ndax bëgg nañ ci bisu juddu yonent bi sallallahu. Léegi laaj bi ma lay laaj mooy ndax léegi koo xam ne bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwee doo ca defee jaamu Yàlla, doo ko jagleel jaamu Yàlla, doo kooku loolu day wan ne bëggut ci Bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak lan mooy dalil ci ne kii jaamu Yàlla bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su delsee, kooku moo bég ci bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Wàcc na charte sax, teggi na yoon wi bii yoon, ndax ñaari audio la wàccee te benn audio la ñu wax. Moo tax benn bi kese lay déglu, bi ci des dama koy effacer, du ma ko déglu. Par benn rek la ñu wax, boo wàccee ñaar, benn bi rek lay déglu. Mu ne saxaaba yi comme que gisuñu woon benn xéewal bu ëpp juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu tee, lu tax jàppaluñ ko woon juddu ga bu daan dellu si daaw ñu dajee di tagg yonent bi? Mu ne xanaa kon man mi nga xam ne bu daje bu loolu bu bis bi dellu see dañuy dajeewaat di jaamu Yàlla, dañoo gën a dégg saxaaba yi aaya bi. Dafa juum. Ana kan moo wax ne jaamu Yàlla dafa araam ci bis boobu? Ndax jaamu Yàlla ci athani achara min shahri rabi al awal dafa xaraam? Kan moo ko araamal? Amul ci at mi bis buñ dul jaamu Yàlla, bis buñ dul jaamu Yàlla. Beneen bi ci des mooy ana gan jaamu Yàlla gu bees goo xam ne yonent bi jàngalewu ko woon moom la ñuy gàmmu di jaamoo Yàlla ci bisu gàmmu? Question boobu indi ci réponse moom itam: gan jaamu Yàlla gu bees la ñuy gàmmu di jaamoo Yàlla goo xam ne yonent bi diglewu ko woon, xamu ko woon, saxaaba yi diglewuñ ko woon, xamu ko woon? Nee ma jaamu Yàlla sàngam lu bees la, dañ koy def ci bisu gàmmu. Jaamu Yàlla googu gumu?
Wëlbati wax ji, yow dana la laaj luy firnde saa yi bu bis bu dellisee nga jagleel bis bay jaamu Yàlla, jagleel bis bi jaamu Yàlla, jàpp ca ngëneel, nga ne sa mooy sa preuve mooy aaya ba. Ñu ne la aaya bi ndax noonu loolu la ci saxaaba yi déggoon, andi woo ko. Kon saxaaba yi déggee wuñ ci noonu, kon laaya bi teg ko fële. Kon yow aaya boobu noonu kenn du ci déggee ne dañoo war a jagleel bisu gàmmu ay jaamu Yàlla. Loolu moo nekkoon laaj wa. Kon man loolu laa la laaj, yow nga waroon a tontu, tontu woo ca ndax amoo ci dalil. Kon sa déggin woobu xamoo foo ko jëlee, jëlee ko ci saxaabatu kiram, ndax ñoom déggee wuñu ko noonu. Fekkoon aaya bi loolu lay tegtale, su fekkoon firnde la, kon di nga ma andi na saxaaba yi ñoom dañ koo jëloon mu nekk firnde ci ndef ko, waaye li xew mooy saxaaba yi dañ koo bàyyi. Kon aaya boobu du firnde. Kon ba tey indi goo firnde ci jëmmi ngeen jagleel bisu gàmmu jaamu Yàlla subhanahu ay jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ba ca topp laaj bi nga laaj, nga ne lan moo tere jaamu Yàlla bisu gàmmu? Sëñ bi, gis nga, soo bëggee waxee ci xam-xam da ngay nangoo indi sa xel waxee ci xam-xam, te bul jàppee nit ñi ay dof. Waxuñu leen ne jëmmi jaamu Yàlla ci bis boobu moo xaraam. Ci bis boobu dañuy jaamu Yàlla, ñun dañuy julli, dañuy su fekkee daa taseg lundi dañuy woor, su dañuy da suñu fekkee ne danoo tàmm naafile dañuy naafile, lépp jaamu Yàlla duñ ko ba ci bis boobu. Waaye jëmmi daal di jagleel bis bii ay jaamu Yàlla, jàpp ne bis bii bisu ngëneel la, loolu lan la laaj dalil? Du jëmmi jaamu ca Yàlla, mais jagleel ko ay jaamu Yàlla, loolu la laaj dalil. Nga laaj ba ci topp nga ne kon lan moo tax, ban jaamu Yàlla la ñuy def ci te mu xaraam ci bisu gàmmu? La xaraam te wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi jagleel ko jaamu Yàlla, jàpp ca ngëneel, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta jàpp ne bis boobu daa amul ngëneel, saxaaba yi mus ñoo jàpp daa amul ngëneel, musuñu koo def ay jaamu Yàlla loo xam ne dañ ciy jublu bis boobu. Loolu mooy wax ja. Kon lan mooy sa dalil ci jëmmi jublu jaamu Yàlla ci bis boobu ngir ngëneelu bis gi? Bul wër-wër loo, tontu ci laaj bi te bul wax loo xam ne cee.
Tàmbalee ci tontu laajam bi, mu ne li xaraam ci bis bi mooy jëmmi dajaloo jagleel ko ngëneel. Foofu pour ma dajji loolu, dama koy wax ne la xaraam ca bis ba mooy jëmmi tere ak jaamu Yàlla ca bis booba. Laaj yi ma ko laaj indiwu ci benn tontu, indi la guma benn saxaabi yi, du bu mag du bu ndaw, indeegul benn saxaabi yi boo xam ne day tere ku tagg yonent bi bis bi yonent bi juddoo woon, dafay tere ku tagg yonent bi, ku julli ci yonent bi bis bi juddoo woon. Beneen bi ci des mooy jagleel gi mu wax jagleel bis, loolu amul, loolu dama koy dàq. Ñun jagleeluñ yonent bi bis buñ ko war a gàmmul. La preuve mooy ñaata gàmm mooy am ci at mi, ñaata tant la ñuy tàntal yonent bi ci at mi yoo xam ne tombeewul ak bisu altine, tombeewul ak athani achara min shahri rabi al awal. Loolu ñaata yoon la? Contraire bi moo am, mooy yéen a def jagleel gi ngeen di def, gi ngeen di bañ, yéen a ko def. Ñun jagleeluñ yonent bi bis bu ñu war a julli ci moom wala bis bu ñu ko war a tagg ci at mi. Ñun bis yëpp lañ koy tagg ci at mi, bis yëpp la ñuy julli ci moom. Yéen nag yéen a jagleel benn bis ci at mi boo xam ne kenn waru cee dajee jàng alquran. Yéen a tere bis boo xam ne kenn waru cee dajee ci at mi julli ci yonent bi. Yéen a tere bis boo xam ne kenn waru cee dajee waxtaane xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba léegi maa ngi dellu di la laaj, ana ban sahaabi moo wasa masa wax ne Julli ci yonent bi ci bis ci athani achara min shahri rabiul awal dafa xaraam. Saxaabi bu ko mas a wax. Léegi nag ban saxaabi moo mas a wax ne li Yàlla wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafrahu, mu ne ci ngëneelu Yàlla gi ak yërmaneem gi na ngeen ci kontaan. Ana kan moo tere ne, ana kan moo wax ne 365 jours yi at mi na ngeen ci kontaan, waaye bu ngeen eggee ci athani achara min shahri rabiul awal bu kenn kontaan? Ana ban saxaabi moo ko déggee noonu? Beneen ba mooy julli ci yonent bi ak tagg yonent bi dañ koo itlaaq, amul bis buñ ko tere lu dul ne wahabi yu ne rek ñoo ko sàkkal bis boo xam ne ñoom dañ ko cay tere, waaye ñun dañ koo itlaaq comme ni ko yonent bi itlaaxe woon, bis yëpp lañ koy def, bañuñu koo def, moytu wuñ koo def ci benn bis.
Kon yow moom bëggoo débat ci mbir bi, da ngay wër-wërloo, waaye mbir yi leer na sa bopp, leer na nañ, mooy ne amoo firnde, amoo firnde ci jëmmi ne bisu saay bu dellusee bisu gàmmu dañ koo war a jagleeli jaamu Yàlla. Loolu mooy bidaa gi, loolu la saxaabatul kiram musta def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo def. Ma ne la sëñ bi, indil ma firnde ne bis bi dañ saay bu dellusee, man waxuma dajaloo sax, waaye fi tudd dajaloo, man dama ne bis bi saay bu dellusee ngeen jublu ca jaamu Yàlla ngir ngëneelu bis bi. Léegi beneen question may laaj, te sama question doo ci tontu, mooy léegi yow lan mooy, est-ce que bisu gàmmu da am ngëneel wala amul ngëneel? Est-ce que dajaloo wala boog di jaamu Yàlla ci beneen bis bu nekkut bisu gàmmu, ndax mook bisu gàmmu ñoo yem képp? Jaamu Yàlla ga ma ko def foofu ak ba may def beneen bis bu nekkut gàmmu ñoo yem képp? Loolu bëgg naa nga indil ma ci, nga indil ma ci, nga indil ma ci réponse. La ca des sa question yi nga laaj tontu naa la ci ba mu jeex tàkk. Nga ne dañoo tere bis jaamu Yàlla bisu gàmmu. Déedéet, kenn terewut jaamu Yàlla bisu gàmmu, loolu da nga ko sos, mënoo ko indi fenn. Lañu tere te lislaam tere ko mooy jublu ca bis ba, jàpp ne bis bii da amul ngëneel, dañ koo war a jagleel. Yi xamoo leen dégg wolof, jagleel koy jaamu Yàlla. Ku ko jagleeli jaamu Yàlla, kooku indi na lu bees ci diine ji, da cee war a indib dalil. Indi na ab bidaa boo xam ne bidaa idaafiya la, kon da cee war a indib dalil. Su amul dalil, kon kooku dañuy jëlaat mbiram ba daal di ko koy jël sànni. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Kon indil leen ñu amru rasul ci ne bisu gàmm moom mën nañ koo jagleelal ay jaamu Yàlla sunu boroom.
Waaw, ñu continuer waat, waaye ba léegi moom dafay répéter parce que fi mu toll nii lim jotoon a yor ci ay bal tiire na ko, jeex na. Waaye lu débat bi gën di sori, li wolof di wax ne bu njaab bi yàggee gawar feeñ, lu débat bi gën di sori ngay gën a suux, incha allahu rabbul alamin. Léegi da nga am, dafa am question boo posé te nag tontoogoo sama question gi, waxagoo ma saxaabi bu wax ne at mi am na bis boo xam ne bu ci kenn jaamu Yàlla, bu ci kenn bëgg, loolu waxagoo ko. Waaye laaj boobu dama koy teg fee, mi ngi lay xaar foo mën di ñëw, foo mën di jëm, da nga koy fakka saloo incha allah. Léegi da nga wax ni ndax bisu gàmmu dafa am ay ngëneel yuñ ko jagleel yoo xam ne boo ci jaamoo Yàlla du yem ak boo ko defee ci beneen bis. Loolu du suñ problème ñun, parce que problème bi li ko coow li ko indi mooy yéen da ngeen a wax ne bisu gàmm bi, màggal gi ñu koy màggal, di ci tagg yonent bi, di ci julli ci yonent bi, dafa xaraam. Loolu ngeen wax yéen. Kon leen am na ngëneel, amul ngëneel, kooku du seen problème. Yéen dafa xaraam ngeen wax. Ñun li ñu amal solo mooy ñu indil leen ay adilla yu wér yu lay wax ne julli ci yonent bi amul bis bu mu xaraam ci at mi. Du saani asaani achara min rabi al awal, du alhaadi achara min rabi al awal, du al yawmul awal min al muharram, du benn bis ci at mi boo xam ne jaamu Yàlla araam na ca, zikkar araam na ca, wala jàng alquran araam na ca, wala teral gan araam na ca, wala lenn ci xeeti mbaax yi araam na ca. Loolu dafa amul. Loolu yéen a ko wax, waaye amul cëslaay. Loolu amul bopp, amul genn. Seen waxi bopp la rek yoo xam ne yéen a ko matu juddulu ko. Léegi nag mu question bi ma lay posé, il faut ma baamuwaat question bi. Léegi yow ba léegi indi la góoma yonent bi nga xam ne moom mooy terekat bi, nga xam ne ay tereem moo wér. Indi la góoma fu mu teree ku julli ci moom ci bisu gàmmu. Indi la góoma fu mu teree ku bég ci moom wala ku waxtaane ci xam-xam ci bisu gàmmu. Loolu indeegoo ko. Ñun nag sunu dalil dafa leer, mooy sunu borom dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ñun loolu bis yëpp lañ raatale ci at mi, 365 jours yëpp dañuy julli ci yonent bi, dañuy jaamu Yàlla, dañuy teral sunuy gan. Yéen ñi sàkk bis buñ koy tere, Yéen a war a wax lu tax ñu di ko tere ci bis boobu, ak ci ban hadis ngeen sukkandiku, ak ci ban aaya ngeen sukkandiku.
Gis mbër buy dem di bàkku, mës naa gis mbër buy paree di bàkku, waaye mbër buy bëre ñu lay daan ngay ñu lay dóor ngay bàkku ci biir bëre, maa ngi koy doo gis tey. Yow daa mel ni danga may perdre loo sama temps, ndaxte yow dara ci masala bi xamoo ko ci. Sëriñ bi, yow ñun li ñu la wax nga indil ñu ci dalil mooy jëmmi jagleel. Dina la ko répété ba mu dugg sa nopp bi, maa takarrara taqarrar. Xam nga da nga jàng pédagogie, gis nga pédagogie mooy lan? Mooy la répétition est pédagogique. Naa ko ba mu dugg sa nopp yi, nga xam bu baax, nga bàyyi dof doflu gi, bàyyi tay tay loo gi, ndax yii yaa ko tey. Nga ñëw di ñu wax loo xam ne waxuñu ca. Lan lay wax mooy yow jëmmi nga jëmmi nga jël bisu gàmmu jagleel koy jaamu Yàlla, lu ci sa dalil? Ba tey indi woo benn firnde, te fii ba 100 at ma doon la ci 100 muy 200 at doo ci indi firnde. Moo tax ngay wax di wër-wërloo, di wax ci loo xam ne nekkut débat ba. Sama laaj bi ba tey di nga ci tontu, ndax bisu gàmmu dafa am ngëneel jaamu ca Yàlla wala amul ngëneel jaamu ca Yàlla? Loolu mooy débat bi. Ndax ñun la ñuy dàq mooy jëmme jël bisu gàmmu jublu cay jaamu Yàlla suñu boroom, jagleel ko jaamu Yàlla, jagleel ko ko. Loolu lan laaj firnde. Ma ne la sëñ bi, kenn terewut jaamu Yàlla. Xanaa ngaa bëgg ma wax ko ci chinois? Kenn terewut jaamu Yàlla ci benn bis, bis yëpp mën nañ cee jaamu Yàlla, ndax loolu ku ko def def nga sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax amul bu mu bis bu mu dàqee jaamu Yàlla, waaye ñun liñ la dàqal mooy la nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo ba gën leen a dégg alquran, saxaaba yi gën leen a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ngeen jagleelu bis boo xam ne ngeen yaay da ngeen cey wane seen bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi diglelu leen ko, saxaaba yi defuñu ko, aimmatul islam xamuñu ko. Ñu ne leen lan mooy seen firnde ci loolu? Loolu laa wax nga indil ma ci firnde. Luy sa firnde ne saa yi bu gàmmu dellusee mën nañ koo jag?
Sa laaj bii nga laaj nii dama koy tontuwaat ci beneen angle, parce que gis nga fi mu toll nii, yii ngay def nii yépp pour jéem a kii noonu rek, jéem a xoromal sa bopp la rek, waaye tey ngay ñàkk xorom trop, tey ngay ñàkk xorom lool. Da nga laaj ni bisu gàmmu jagleel ka jaamu Yàlla, maanaam jaamu ci Yàlla, ndax dafa am ngëneel? Waaw, dafa am ngëneel. Yow ndax daa amul ngëneel? Ndax daa amul ngëneel? Question boobu laa lay posé. Waaye am na beneen question bu ma lay, beneen problème lu ma lay leeralal, parce que xam naa ne leerul ci sa bopp. Mooy du lépp lu am ngëneel rek mooy loo xam ne yonent bi da koy tudd ba noppi ñuy door a xam ne am na ngëneel. Déedéet. Preuve bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñenn ci ay njabootam ñu nekkoon ci tukki wala ci xare. Waxtu julli daan jot, ki ñuy jiital ci julli gi wax raka bu nekk bu jàngee Fatiha ba noppi day jàng xul huwallahu ahad. Gaa yi biñ ñëwee ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi laaj waa ji: loo jublu ci sa qul huwallahu ahad yi ngay jàng? Mu ne dama koo sopp. Yonent bi ne ko sopp gi nga ko sopp dugal na la aljanna. Léegi may laaj foofu, yonent bi saxal na lool de, waaye damay laaj waa ji rakka bu ne mu jagleel ko qul huwallahu ahad, jëmmi jagle googi njëkk yonent bi di ko taqrir lan la woon? Njëkk yonent bi di ko taqrir, di ko saxal booba, ndax waa ji la mu doon def dafa nekkoon biddaa ci diiru tukki bi yëpp? Biñ ñëwee ba ci yonent bi mu saxal ko, mu daal di soppaliku, nekkatul bidaa, daal di nekk sunna. Ndax noonu la demee? Question boobu soo ci tontoo, cëpp-cëpp ji nga nekk yëpp da nga dal. Moo tax beneen question bi ma la njëkk a posé moom dama koy baamuwaat, dama koy baamuwaat, mooy li nga laaj ne bisu gàmmu jaamu ci Yàlla ndax dafa am ngëneel. Waaw, daa am ngëneel kay. Léegi ma lay laaj ndax jaamu ci Yàlla daa amul ngëneel? Loolu laa lay laaj.
Da nga ñàkk xorom ba pare, ndaxte di def jaamu Yàlla ñu laaju firnde ngay wër-wërloo, mënoo cee tontoo, ñàkk xorom mënu ko weesu. Moom sangu Lac Rose du la may xorom. Kon nga ne bisu gàmmu dafa am ngëneel, mooy ne kon bis bi da am ngëneel bu beneen bis amut. Kon jaamu ca Yàlla dafa am ngëneel gu mu am gu ëpp jaamu Yàlla ci beneen bis. Kon loolu mooy wane ne kon léegi yow la nga doon wax yëpp dañuy doon perteloo suñu temps. Kon yaa tayoon mbir ma. Kon la nga ñuy wax.
Bi dégluwoo ko ba mu jeex, nekkoon da nga tontu question bi ma ci posé, mais question bi moom danaa ko baamuwaat.
Mooy jaamu Yàlla ci bisu gàmmu dafa am ngëneel, nga ne kon dafa am ngëneel bu beneen bis amul. Loolu yaa ko sos, loolu say sosi bopp la. Dafa am ngëneel lañ la wax, dafa am ngëneel kese laa wax, waxuma la ne dafa am ngëneel lu beneen bis amul, waaye dafa am ngëneel, loolu lañ la wax. Yow yaa ci dolli bu beneen bis amul ci say ndollanti bopp. Waaw, léegi ñu jàll. Dama lay laaj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaabi ci ay saxaabaam koo xam ne jagleeloon na rakaa bu nekk mu jàng ca xul wallahu ahad, mu jagleel ko ko, te loolu yonent bi daawu ko def, yeneen saxaaba yi daawuñu ko def. Léegi jagleel googee mu ko jagleel rakaa bu nekk ci ñaari rakaa yu njëkkee, loola lu mu loola sunna la wala bidaa la? Loolu lay laaj, loolu laa lay laaj, nga ñëw ci tontu. Fi mu toll nii, yi ngay wax nii yëpp da ngay mottaliku rek naan ay da ngaa ñàkk xorom ak boo sangoo woon xaw ma lan doo am xorom ak loolu yëpp, parce que amoo ay dalil. Il faut nga jéem a safal sa làmmiñ ñu tuuti pour li ngay wax neex, waaye tey doo ci génne noonu, parce que da ngaa ñëw nekk faarigal aydi, amoo dalil, di indi wax joo xam ne amul bopp amul geen. Tontul ci li ma lay laaj, te balaa débat bee jeex da nga ci indi tontu, wala nga wane ne tële nga, mënoo, boo mënul nga noppi. Te mooy yonent bi am na njaboot boo xam ne jagleeloon na ci julli rakaa bu nekk qul huwallahu ahad. Jëmmi jagleel googee bi daala wala du bi daal, loolu laa lay laaj, tontul ci loolu.
Digalu sama loxo dafa rëcc. Kon yow da nga doon perloo suñu temps ba nga ñuy ñëw di ñu indil dalil ci jaamu Yàlla ci yeneen bis ya, te nga xamoon ne kon dalil ban lay laaj mooy dalilu ngëneelu bis bi ak jublu ca jaamu Yàlla. Kon nag doo ma indee ci la benn dalil bu may wax rek ne waaw ñun dañuy jaamu Yàlla ci benn bis yëpp, ndax yow wax nga ci sa làmmiñ mu leer nañ ne kon bis boobu noonu moom daam ngëneel gu tax ngeen koy jaamu Yàlla. Loolu lañ laaj, mooy dalil ba. Ana xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu? Ana dégginu saxaaba yi ci aaya yi nga indi ngi loolu? Na aaya nan leen ciy déggee ne bis boobu daa am ngëneel, te bis boobu dañ cee war a jublu jaamu Yàlla, dañ cee war a jublu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu mooy laaj bi. Nga teg ca loo xam ne day gën a wane sa jahlu murakkab, mooy nga ne saxaabatul kiram wala boog ngëneel moom mën nañ koo xam ci xami nan ci naka, mooy ne nit mën nañ koo def ci ginnaaw yooyu ñu xam ngëneel, mooy ne ko xaa boobu doon tari qul allahu ahad ci saay bu jullee. Nañu xamee ne mooy ngëneel la mu def, ngëneel la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne mbir ma ngëneel la. Yow indil ñu benn yonent fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam approuvé ne ni ngëneel la. Naam, kon bokk na ni ñu xamee ngëneel mooy ay saxaaba def mbir ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, l'islam di wàcc, sharia di wàcc, l'islam daa di ñëw daa di koy yoonal. Loolu mi ngi bokk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu def ci kanamam mu yoonal ko. Yéen li ngeen def nii, fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonale? Wax ne ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu yoonalee mbir ban am na ngëneel. Léegi soo ma andilee fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonalee, ma ne la waaw, kon am na ngëneel. Waaye su fekkee ne mënoo ma ko andil, kon loolu nga jël jëlal nga def ko sa poos, xam ne du sa dalil. Loolu day wane ne mbir ma sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñun sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp lu yonent bi def wala mu wax ko wala mu jëf ko ci kanamam mu noppi ca wala mu yoonal ko comme ni mu yoone bee mbir bi. Lépp lu wuteeg loolu, ku ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sa jaamu Yàlla ja andi woo ñu ci mbir yi, dañ la koy jël delloo ko, xam ne du sunna, bidaa la. Kon léegi yow wax ñu fan la ba tey laaj ba mi ngi fa. Kon wax ñu kañ fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonalee ne bisu gàmm, bisu juddoom, saa yi bu dellu see dañ ko war a jagleel ay jaamu Yàlla ndax daa amub ngëneel. Baarakallah.
Kay waaw, nañu xamee ne mooy ngëneel la, mooy yonent bi moo ko ci saxal, moom moo wax ne ngëneel la. Waaw, dama lay laaj, njëkk yonent bi di ko saxal ci loolu, ndax ngëneel la woon? Loolooy laaj bi. Laaj bii nag moom mooy moo la gasal bàmmeel bu xóot, suul la fa, maasale dem yoonam. Mooy njëkk yonent, njëkk ñu ñibbisi, lam doon def amoon na ngëneel wala amul woon ngëneel? Ak saxaabi ba mu koy def, xamoon na ne am na ngëneel wala xamul woon ne amul ngëneel? Ndax moom naka lay ñàkk a xamee ne am na ngëneel ba noppi mu di ko def? Kon ba mu koy def xamoon na ne am na ngëneel wala xamul woon ne amul ngëneel? Njëkk yonent bi di ko di saxal loolu, loola lu mu doon woon booba, lu mu doon woon njëkk taqrir bi booba, lu mu doon woon booba, lu mu doon woon? Indil foofu ay tontu. Waaw, léegi beneen question bi ma lay posé yow léegi ci sa waxiin, bu fekkee dégg naa la, mooy da ngaa dàq ne bisu gàmm amul ngëneel, jaamu ci Yàlla amul ngëneel. Loolu nga dàq. Kon bis boobu bu kenn julli parce que amul ngëneel, bu kenn woor, bu kenn def dara, parce que bis bu amul ngëneel daa amul. Bis bu amul ngëneel daa amul ci bisu Yàlla yi. Waaw, lu dul ne benn bis boo xam ne wahabi yu ne ñoo ko sàkk, Ñoo ko sàkkal seen bopp ci at mi ne bis bii moom amul ngëneel, waaye Yàlla moom bis yim sàkk yëpp am na ngëneel. Waaw, bis yëpp am na ngëneel, muy altine, muy talaata, bis bu amul ngëneel amul.
Waaye tontu naa la ca pare, ma ne loolu sunna la, loolu sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoonal. Yow wan ma fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonalee sa mbir wi. Gis nga sahabatul kiram, Yàlla moo leen tàggat ngeen ñi def ay ijtihaadaat ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba diina jamatagut, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yoonalal seeni jaamu Yàlla, mu nekk jaamu Yàlla, nekk sunna gu ñu war a topp. Moo tax ñu doon wax naan, Anas ibn Malik doon naan: kunna naadil ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal quran yanzil. Ñoom noonu la ñu déggee woon ne kon ñoom seen jublu, seen góorgóorlu yooyu ñu doon def, su fekkee ne Yàlla ko yonentaam dañ cee noppi, loolu day doonub sunna. Moo tax ñu ko doon tegtaloo. Waaye ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ñu indi jaamu Yàlla di ñu wax fu ko yonent bi waxee, wala mu defee ko, wala mu digle ko, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ko ci kanamam mu noppi ca, wala mu daal di koy yoonal cay waxam. Waaye rawatina nag du gën a tee bon ci seen gàmmu gi mooy ne bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal da koo baax, bal da koo baax, te lépp loo leen wax ne moo tax ngeen koy def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko gënoon xam, gënoon leen ci xër, ay saxaabaam gën leen koo xam, gënoon leen ci xër, te defuñu ko. Loolu di wane ne kon mbir mii da ngeen a wàcc sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba tey sama laaj mooy, andil ma firnde, lan mooy firnde ci ne jàmm bisu gàmmu dafa bu ngëneel, su dellisee ngeen cay jaamu Yàlla sunu boroom, daal di koy jublu gàmmu ko jagleel ko?
Li nga fi wax lépp xujjatun aleyk, nga ne loolu sunna la, mais kañ la nekk sunna? Loolu kañ la nekk sunna? Man li ma la laaj dama koo taxdiit. Loolu xam naa ne sunna la, mais kañ la ko nekk laa lay laaj. Waa ji bi mu koy def te ñu ñëwaguñ ci yonante booba, kañ la ko nekk? Da nga may tontu loolu ba pare. Waa ji avant ñuy ñëw ci yonante bi di ko laaj ba yonante bi di ca àddu, booba lu mu booba bi daala wala sunna la? Loolu lañ lay laaj. Boo nee saxaaba yi dañoo war a def ijtihaad ci diina, ijtihaad nangam nangam, mais nan la ñuy defee ijtihaad ci loo xam ne julli ijtihaad? Xamal lan mooy waral ijtihaad. Waa ji fekk moom gis na yonent bi ni mu daan jullee, Fatiha la daan jàng ak saar, te daawu ko jagleel wenn saar. Lan moo tax waa ji tànn wenn saar jagleel ko ko, ngeen tudde ko ijtihaad? Lan moo tax mu jagleel wenn saar jagleel? Ijtihaad mooy lan? Waa nag loolu moom defe naa ne loolu moom xujjatun aleyka, loolu moom xujjatun aleyka. Li ma lay laaj, laaj bi dama koy taxdiid pour ma jàll ci li nga wax. Foog nga tontu laaj bi ba pare, dama koy taxdiid. Mooy saxaabi bi loolu yi mu doon def ca tukki ba, ndax sunna la woon ci biñ nekkee ci tukki bi, wala biñ nekkee ci tukki bi biddaa la woon, di nekk biddaa, di nekk biddaa bañ yegg ci yonent bi, affaire bi door a nekk sunna? Loolu laa lay laaj. Kañ la affaire bi nekk sunna? Bi ko saxaabi bi di def booba la nekk sunna, wala bañ demee ba ci yonent bi lay door a nekk sunna? Loolu lañ la laaj.
Ñuy firnde rek mooy réere gi nga réere sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam matagul woon, saxaaba yi dañuy góorgóorlu defee jaamu Yàlla. Su leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne baaxut, ñu xam ne baaxut; su ne baax na, ñu xam ne baax na, daal di coy wëy. Kon ginnaaw balaa boobu waa ji dafa góorgóorlu comme ña ñëwoon gis soxnaa si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góorgóorlu woon ci nekk di julli guddi bañ a tee taxaw, góorgóorlu woon ci woor te bañ a di bañ di dog. Ba yonent bi ñëwee ne leen mbir mi baaxut, ci lañ xam ne baaxut. Saxaaba bi su ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne baaxut, day xam ne baaxut. Ba ko yonent bi waxee ne baax na, ci lañ xam ne baax na. Ba yonent bi waxee ngeen lee baaxut, ci lañ xamee ne loolu baaxut. Kon ginnaaw ba avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne baax na, mooy ne xamaguñ woon ndax ak yiw la wala du ak yiw, xamaguñ woon ndax ngëneel la du ngëneel. Looloo tax sëñ bi su amoon xel, looloo tax saxaaba ya ca des ñëw gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy laaj ne ko kii li ma ngi def nangam ak ki nangam, yonent daal di koy doog a yoonal. Fekkoon ne ñoom dañoo mel ne yow, jàpp ne l'islam gi moom ku jug rek yoonal, kon ñoom du ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ndax mbir bi baax na wala baaxul. Kon ba ginnaaw ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di accepté yoonal ko, ci lañ xam ne mbir ma sunna la. Ba mu daq comme na mu dàqee yeneen jaamu Yàlla, ñu xam ne bidaa la, kenn waru ko def. Noonu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen fa ngeen jàngiwaat luy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yow damaa bëgg nga wax ma sa gàmmu gii nii, ban dalil lañu am ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo yoonal? Anni maa yi firnde te man nag egg naa sama kër, maa ngi ñëw gaare sama oto. Su ma yéegee, soo tontuut sama laaj bi, nañ pour nañ ko fee yemale, te nga xam ne kon sëñ bi amoo firnde.
Jox naa la sa toroxal.
Defal ndànk, defal ndànk, yaa ngi gën a ñaawal sa jël. Defal ndànk. Yonent bi dafa wax ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Xanaa waa ji dafa gisul yonent bi nu mu daan jullee? Léegi waa ji naka la mën a gisee yonent bi na yonent bi daan jullee, moom mu ñëw def neneen nu bokkut ak nu yonent bi doon def, jël wenn saar jagleel ko julli gi te yonent bi daawul def loolu? Léegi loolu waa ji def lan la? Nga naan ma aljahlu bi sunnateeg aljahlu yooyu yëpp, xam nga lu fu mu delloo? Li wolof naan kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle, moom nga def. Li ngay wax dara leeru la ci. Waaw, li ngay wax dara leeru la ci. Dama ne la wax ma loolu kañ la nekk sunna. Beneen bi ci des mooy ndax jaadu na, ndax dagan na ak jaamu Yàlla saxaaba yi jiitu ci yonent bi njëkk ko koo def? Xanaa yonent bi daa xamul woon ne loolu baax na ba njëkku ca? Loolu lay laaj. Yonent bi dafa xamul woon ne loolu yi saxaabi bi def kat lu baax la. Lan moo tee yonent bi waxoon ko saxaaba yi njëkk loolu? Ak saxaabi yi fu mu jaar ba xam ne lii baax na mu def ko te yonent bi waxagu ko? Waaye sëriñ bi tontul ci laaj yi waay. Waaye sëriñ bi tontul ci laaj yi. Yonent bi ne jonn nekk di dund, alquran di wàcc jeexagul, ab saxaabi yi def loo xam ne alquran waxu ko ko, yonent bi waxu ko ko, mu def ko parce que li tax benn problème nekku ci mooy jàng xul huwallahu ahad araamul, julleetim araamul. Kon ku julli boo ci jàngee xul huwallahu ahad, même bu fekkee rakka bu ne da nga kaa jagleel xul huwallahu ahad, amul benn problème. Loolu aslu la boo xam ne saxal na ne lépp loo xam ne ak mbaax la, muy jàng alquran, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bu la neex jagleel ko ko, waxtu wu la neex jagleel ko ko, benn problème nekku ci. Waaw mbokk mi, ma dellu di laaj ndax yonent bi, saxaaba yi am nañ sañ-sañu wala jullit ñi am nañ sañ-sañu jiitu ko ci ak jaamu Yàlla, njëkk ko koo def, ndax sañ nañ ko? Loolooy laaj bi. Laaj bi néewoon naa moo lay enterré. Egg naa sama kër, egg naa sama kër, maa ngi yéeg sama néeg, xaw ma lan ak lan ak lan. Ma ne la problème bi mooy loolu du la ci génne, egg sa kër du la ci génne. Masala bii moo la yeggale sa kër, eggoo sa kër de, masala bii moo la yeggale sa kër. Question bii ñu la posé néewoon naa dana la enterré, moo la yóbbu sa kër, moo la yeggale sa kër. Non, ma ne boo nekk ci àll bi da nga naan maa ngi sa kër. Li ngay wax dara du ci dëgg, nekkoo sa kër. Dara du ci dëgg, nekkoo sa kër. Wax yi ndax sax nag ngay wax. Léegi yow daal liñ lay laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la sahaaba yi di defee ijtihaad ci loo xam ne xamoo baax naam baaxul, te li yonent bi daan def nekk fi? Man de looloo ma jaaxal. Yonent bi nii la daan jullee. Benn sahaaba yi ñëw ne man damay def ijtihaad, def benn changement ci julli, def beneen façon julli ba xam dana baax xam du baax. Su yonent bi ne baax na ma continuer ci, su ne baaxul ma bàyyi. Ci loo xam ne yonent bi wax wane na ko ba noppi, ba noppi ne defee leen ko ni ma koy defee. Mu ne saxaaba yi dañ daan def ijtihaad bi yonent bi dund, alquran di wàcc, ci la ñuy def ijtihaad. Waa xanaa bu ñuy def ijtihaad dañuy def ijtihaad ci loo xam ne alquran wàccu ca, loo xam ne sunna si yonent bi wàccu ca, loolu la ñuy def ijtihaad. Waaye loo xam ne yonent bi daf koo def, waa ji nekk ak yonent bi, yonent bi di ko def suba ngoon, mu di ko gis, di gis ne yonent bi di jullee, yonent bi naan leen defee leen ko ni ma koy defee, moom mu dem ba ca àll ba indi benn changement boo xam ne yonent bi daawu ko defee noonu, nga ne daa def ijtihaad. Naka ngay fekke nas bi mu leer naññ nga ne damay ijtihaad? Naka ngay janoog nas bi naan damay ijtihaad? Jëmmi wax ji nga wax ne saxaaba yi dañ daan ijtihaad ci jamono yonent bi, rawatina ci loo xam ne alquran daf cee wàcc, yonent bi addu ci ba noppi, nga ne saxaaba yi dañ ci daan ijtihaad, loolu mooy aljahlu aynuhu. Moo tax mbokk mi ragal naa du gaaw a duggaat ci lu mel nii, parce que mi ngi tànkoo ay naan damay kii, waaye dama koy kepp, dama koy kepp, du ma ko bàyyi mu dem. Yii muy def nii yëpp, léeg-léeg mu saaga, mais saaga yi dama koy muñ. Léeg-léeg mu jalgati, mais jalgati yi dama koy muñ, parce que su ma ko muñul du ma ko mën a wax dëgg gi ma ko bëgg a wax. Mais dama koy wax dëgg gi ba mu solu ci ay noppam, solu ci noppi mbooleem kuy wahabi.
Escalier yi xam naa bii mooy doon sama dernier audio. Léegi yow kay sagam nee nga daan nga kay, kon kay doo bañ mu jeexee fii. Kon kay nañ koy mële fii rek, ñu xam ne kon nit ñi xam ki nga xam ne moo daan war a daanut. Gis ma kuy daan nag kon ne daa nañ arbitre kon ne nañ bëri, ku daan kay day bëgg mu arrêté. Léegi yow sëñ bi sa yow yaa tëj débat bi. Ni nga ko tëjee mooy dangaa wane nit ñi ne népp ni ñu xamee ne mbir sunna la, xameewuñu ko seen gàmmu gi. Saxaabatul kiram dañ doon góorgóorlu, suñu góorgóorloo su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne baax na, ñu ne baax na, su yonent bi ne bon la, ñu ne bon la. Noonu ay nit góorgóorloo ba yonent bi ne leen baax na, noonu la ay nit góorgóorloo yonent bi ne leen bon la. Kon ñu ngi xamee sunna ga ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne baax na.
Seen jëmmi góorgóorlu ga ñuy def ginnaaw balaa avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, loolu munoon a nekk la jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te saxaaba yi dañoo xamoon ne suñu defee loo xam ne waruñu koo def, Yàlla dina wàcc alquran donte yonent bi gisu ko. Moo tax mu naan: kunna na'zil ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal qur'anu yanzil. Kon su boobaa ñoom dañuy def lañu jàpp ne mbir mi dañuy mën na nekk ngëneel. Su leen yonent bi ne baax na, ñu ne baax na. Su Yàlla noppee, ñu ne baax na. Su leen baaxut, ñu ne baaxut. Kon mbir ma avant ñu koy yonent bi di ko yëg di ci wax dara, mooy xamaguñ woon nag ngëneel. Loolu tax saxaabatul kiram dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mbir bi dafa wëlbatiku sa kaw. Lu tax saxaabatul kiram ñoom dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Su fekkoon ne nit ki nu mu neex rek mën na jël jagleel ko ko. Lan moo tax bañ ko gisee muy def loolu, dégguñoo la nga dégg naan ne ah, kii de moom su ko neexee mu jagleel? Ñoom dañoo xam ne kon nag ku war a jagleelu mbir moom foog nga am sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu dem laaj yonent bi, yonent bi su la neexee loolu baax na. Kon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku jagleel sa jagleel mënatu la baax, ndaxte mënatoo am waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la baax na. Loolu nga nekk ku gëm ay xuraafaat naan damay gis yonent bi jaxla, dama koy gis ci nelaw. Su boobaa rek ñu ne la yow ak sa ka nga gis jàll leen fële. Waaye ñun moom ka ñuy topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne faatu na te du dellusiwaat ci kaw àdduna. Sëñ bi, gàmm gi nga di amoo ci firnde bu jóge ci alquran, bu jóge ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaj yi ma la laaj tontu woo ci benn. Ba ca topp mooy ne da ngeen a def loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko baax, daa di jël gëneel sunna alfatimiyin, sunna al ubaydiyin, ngeen jël ko daal di koy gënale ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu yonent bi ba ay saxaabaam ba ko di ak jaamu Yàlla, képp ku te mu nekk la tax ñu waroon ko def nekk fa, ku ñëw def ko te amuñu lu ñu ko tere, ku ñëw def ko bàyyi nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp ku ba sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp nga sunna cheytaan. Mooy ne laaj naa ko, laajati ko, laajati ko ngir mu andil may firnde ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mënu ko indi. Ci bisu gàmm gi ñu jël jagleel koy jaamu Yàlla, amuñu ci benn dalil, te xaaru moon mu indi ma ca ab dalil lu dul wër-wër loo dugg fii génn fii ba ne wax ba ne xaaw, te du indi benn dalil bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a xam luy sant Yàlla, moo leen gën a xam aaya la muy tekki. Moom ay jëfam moo ñu doon leeral aaya. Ñoom nee nañ aaya yi da doon wax gàmm la doon wax, waaye yonent bi daal di bañ a dégg aaya yooyu, wala mu dégg ko daal di gàttal ñu. Ñeneen ñoom aaya yi gàmm gii ñuy def loolu wax, saxaaba yi bañ ci déggee loolu ci aaya, wala saxaaba yi daal di koy déggee ba pare bañ koo def. Ñaari mbir yi ñoom ci li ñuy wër mooy imma yonent bi ak saxaaba dañoo xamul li daal di gàttañ lu ci sant Yàlla ak bëgg Yàlla ak ngëneel gi nekk ci bis bi, wala ñoom boog ñu réere mbir ma ñoom ñu daal di koy xam. Ahlaahuma mur mooy ñaari mbir yi mu ci jël baax na. Incha Allah man maa ngi yemle fii wax ji, egg si naa sama famille. Incha Allah yow soo defee beneen audio tamit duma ci tontu. Def naa ne mën nañoo doy loolu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Audio bi balaa ma koo jeexal dama ciy tontu ba pare. Balaa may jeexal audio bi dama ciy tontu parce que dafa neex. Nee na saxaaba yi dañ daan góorgóorlu, bu yonent bi nee noonu la ñu continuer, bu nee du noonu ñu continuer. Waa dama ne xanaa bam des ci lu yonent bi jàngale ba pare. Yonent bi lu mu jàngale ba pare nuñ ci indiwaat ak góorgóorlu ak ijtihaad? Yonent bi kay lim jàngale nam ko defee lañ koy defee. Ñoo ñii ñëwoon naan man nii laay jullee, kii naan man nii laay woore, kii naan man nangam nangam. Est ce que loolu yonent bi daf koo mas a jàngale wax ne defe leen ko nii? Mus koo jàngale ne defe leen ko nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax koor gi gën ci koor mooy kuy woor di dog, loolu la wax. Ñoom lañ wax daa wuuteeg la yonent bi wax. Beneen ba ci des, bu dee ci wàllu sëy, yonent bi sëy na, yor na ay soxna. Kon ñoom buñ ne ñoom dootuñu sëy, ñoom dañoo safaanoog sunna si yonent bi. Ñoom lañ doon def dafa fekk mu dafa safaanoog sunna si yonent bi. Kii ne damay naafila guddi gi yëpp te yonent bi moom du ko defee noonu. Ah, kon kooku moom itam ba tey dafa wàcc sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu bëggoon a rayee boppam ci jaamu Yàlla gi. Loolu bokkul ak loo xam ne yonent bi da koo def ba pare daan ne defe leen ko ni ma koy defee. Dégg ngeen li ma wax? Defe leen ko ni ma koy defee, jullee leen comme ni may jullee. Waa ji dem jullee neneen, jagleel rakka bu nekk mu jagleel ko kul huwallahu ahad, te yonent bi daawu ko def, te yonent bi dafa ne defee leen ko ni ma koy defee. Lii dafa leer, dafa mel ne yonent bi ne xudu anni manasikakum, ni ngeen di aje jëlee leen ko ci man. Benn waay dem ca aj ga daal di indi benn changement boo xam ne yonent bi daawu ko defee noonu.
Noonu la mel. Ñuy seet loolu baax na wala baaxul. Ma ne changement bii saxaabi bii def sunna la wala du sunna? Léegi nag loolu day saxal ne bépp jëf bu baax nga def ko ci waxtu wu la neex wala bis bu la neex, moo xam bisu gàmmu la, moo xam du bisu gàmmu, loolu benn problème nekku ci, feeg jëf ja ngay jëf, jëf ju baax la. Waaw, loolu mais danaa toppaat yeneen son yi. Fi mu toll nii mi ngi bëgg affaire bi jeex, muy ratatati nag di taw. Fi mu toll nii mi ngi taw ay son. Xam nga débat yi, gars yi bu ñu demee ba sonn ba jaaxle, son yu mujj yi dañ koy taw, dañ koy taw di ratatati pour doo mën a déglu lépp. Mais man damaa nand wahabi yu ne yi ba nga xam ne bu doon wahabi yu ne yi ñoom ñooy xam-xam, kon man fóore laay doon. Waaw, bu doon ñoom xam-xam lañ, fóore laay doon, ndax dama leen a xam bu baax. Buñ sonnee ba sonn ba jaaxle ba jaaxle, dañuy tegale message yi mu mel ne ab taw waame. Waaw, message bu ñëw beneen ñëw, ratatatatat ratatatatat. Waaye ñoom dama leen a jàng ba mokkal leen. Moo tax ñun sunu objectif mi ngi ci lan? Mi ngi ci ñi nga xam ne dañoo tere ku julli ci yonent bi ci benn bis ci at mi. Ñooñu lañ fas yéenee jàmmaar lool. Ñi tere ku waxtaane xam-xam benn bis ci at mi, ñooñu lañ fas yéenee jàmmaar lool. Loolu ñoom heureusement ci bisu gàmmu lañ ko tere. Même bu doon dañ koy tere ci beneen bis itam, ma jàmmaarloo ak ñoom. Bu doon dañ ne bisu tamxarit dañ ciy tere ku jàng alxuraan, ñu jàmmaarloo ak ñoom. Buñ ne woon bisu laylatul xadar dañ ciy tere ku jàng alxuraan, ñu jàmmaarloo ak moom. Ñun daal dañoo bëgg ku bàyyi alxuraan ji, bàyyi salaatu ala nabi, bàyyi waxtaane xam-xam, ñu boyal ko. Nga xam ne jamono ju la neex nga koy def, te bis bu la neex nga jagleel ko ko, waxtu wala neex nga jagleel ko ko, ndax sunna si yonent bi moo jàngale loolu. Keroog ba yonent bi taqriiree waaja jagleeloon qul huwa allahu ahad ci ñaari rakkaa yu njëkk yi, benn bu ci nekk jëmmi jagleel googi làmb na mbooleem waxtu yi ak mbooleem bis yi ak mbooleem weer yi ak mbooleem at yi, ñu jagleel ko ak jaamu Yàlla. Bu may sikk sàkk kay mooy jagleel gi ñu jagleel Muhammad ibn Abdul Wahab semaine lëmm, ñu jagleel yonent bi benn bis, ñu ne nañ bàyyi bu yonent bi moom Muhammad Rasulullah, nañ ko bàyyi te def bu Muhammad ibn Abdul Wahab bi. Ma ne jàpp leen ci seen Muhammad ibn Abdul Wahab, ñun ñu jàpp ci seen Muhammadun Rasulullah. Ngeen màggal usbuu Muhammad ibn Abdul Wahab, ñun ñu màggal mawlidu Muhammadin Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi moo ñu gën a dégg aaya yi, loolu kay werante wuñ ko. Saxaaba yee ñu gën a dégg aaya yi, loolu kay werante wuñ ko. Mu ne ñun nee nañ aaya bii di wax qul bi rahmatillahi wa bi fadlihi fa bi dalik falyafrahu, nee na aaya boobu gàmmu lay wax, gàmmu lay wax kay. Ndax yonent bi daa wax ne waxul gàmmu? Xanaa du gàmmu mooy tagg yonent bi? Xanaa du gàmmu mooy julli ci yonent bi? Xanaa du gàmmu mooy bég ci yonent bi? Xanaa du gàmmu mooy bég ci xéewalu Yàlla? Aaya bi loolu lay wax de, loolu lay gàmmu di. Kooku nga def ko ci saani ashra min shahri rabi al awal, ak nga def ko ci assalis ashra min muharram, wala nga def ko ci al yawmul awal min rajab, wala nga def ko ci bis bu la neex, benn la di. Bég ci xéewalu Yàlla gi, lii mu ñu xéewale kay ñun dañ ciy bég. Léegi nag yéen bu ngeen ci bégul, bàyyi leen ñu ñun ñu bég ci. Waaye am na solo, am na solo. Mbokk mi dama koy sant parce que mbokk mi dafa jàppoon ne débat bi li ko ciy génnee rek mooy na saaga. Waaye bu saaga, saaga yi da ngay bàyyi noonu rek, parce que bu saagaa nga bàyyi, bu saagaa nga bàyyi day am atu. Waaye bu saagaa bul faale saaga yi, da ngay continuer rek. Dama koy jox conseil pour yéen ñiy wax ak wahabiyoon yi, sama mbokk suufiye yi. Bu ñu saagaa yéen, saaga wi jël leen ko teg fële. Saaga wi xool du wàññi ci yow dara, da lay yokk mais du la wàññi. Léegi buñ saagaa, jëlal saaga wi nga tonni teg fële, wettil teg fële, te nga continuer ci dëgg gi ngay leeral, nga continuer di ko leeral. Uslub boobu comprendre leen ko bu baax a baax. Uslub boobu nag man moom laa xam, moo ci moom laay waxee ak ñoom. Buñ saagaa damay continuer ak ñoom. Buñ nee da ngaa ñàkk xorom, ma continuer. Ñu ne nangam nangam, ma continuer rek. Parce que dañuy bëgg nga bàyyi li ngay wax moo leen di gêner, te amuñu ay lay. Dañuy bëgg nga bàyyi wax ji, waaye doo bàyyi wax ji, da ngay continuer nag di leeral, da ngay continuer di leeral. Léegi nag pour tënkaat li ma doon wax, parce que moom débat bi moo ko tëjal boppam. Débat bi Moustapha Cissé moo ko ubbi woon, waaye ngóor si Fadel, xaw ma Fadel, dégg naa koy tooñe Fadel, Fadel Njugub moo tëjal boppam débat bi, moo ko tëjal boppam. Mosuma gis làmb joo xam ne, parce que comme làmb la ko tudde, nee na ku daana ku daanuwul, làmb joo xam ne menn mbër mi moo naan bërëb bi jeex na. Loolu mosuma koo gis. Waaw, xanaa ci mbokk mii laa ko giseegun. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu julli ci moom gannaaw ba ko alquran diglee ba noppi. Tagg yonent bi ak waxtaane xam-xam nag, loolu ba géej gi di fer, muy ab wahabi wala muy kum man di doon, kenn mënulaa indil bis buñ koy tere. Léegi nag ñoom li ñu wax ne Bisu gàmmu amul ngëneel, ñoom amaluñ ko lay, amuñu benn dalil bu leen di wax ne bisu gàmmu amul benn ngëneel, ndax Yàlla sàkkul bis bu am ngëneel, ku ko xam ak ku ko xamul a yam. Amma jagleel benn bis julli ci yonent bi, wala nga jagleel benn bis jaamu Yàlla gu mën a doon, loolu moom sunna moo ko saxal. Sunna moo ko saxal ca jagleel ga saxaabi ba jagleeloon ñaari rakkaa yu ne qul huwallahu ahad, te yonent bi daawu ko def, yonent bi saxal ko ca. Loolu loo ci mën a déggee mooy lépp loo xam ne lu baax la, lépp loo xam ne aw yiw la, su la neexee nga jagleel ko waxtu wu la neex, bu guddee bu la neexee sàbbaa gu la neex ngay sàbbaa, su la neexee nga jàng laa ilaha illallah yu la neex, su la neexee nga sas sa bopp bis bu nekk guddi gu nekk nga julli lu la neex, zikar lu la neex. Loolu moom dëgg la goo xam ne ñaar du ci werante, laa yatanaataxu fihi kafshaani. Mbokk yi, foofu laa doon jeexale, waaye li ma bëggoon a wane rek mooy ne wahabi bii ma doon waxal, ndekete yoo xamul fuy metti, ndekete yoo xamul fu muy teg tànkam. Dana tàyyee waxati ci masala yu mel nii comme ni ci Alpha tàyyee waxe bi ma ko ci rëppee ba booba léegi nangootu cee wax, comme ni nga xam ne Murtada tàyyi na cee wax bi ma ci rëppee gerteem ba mu xam ba nga xam ne léegi dootu ci wax. Ma ne wahabiyun yi nekkoon fii di rëtatati ci réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp rëpp naa seen gerte, kenn desul. Léegi na keneen génnaat, bu amee keneen ku jekkaat koo xam ne pare na, na génnaat, na génnaat. Murtada woo nañ ko ba sonn, waaye moom depuis salaatul fatih nangootu la taxaw génn, parce que dafa defe ne woon mbir mi làmmiñu saf la. Ndeke yoo affaire bi nekkul ci làmmiñu saf, affaire bi mi ngi ci nga am xam-xam bu wér. Mbokk yi, allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk, walxaatimi lima sabaqa bila nizaa, nasir alxaq bilxaq bila jidal, walhaadi ila siratillahi almustaqim bila rayb, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.